Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay chéri. Yow moom faramaareen nga.
Waa, gis nga.
Waaw, tey moom ku la fi gis kenn du ne lu tax.
Dëgg la.
Ndax ñëw nga sa kër yow it aussi.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Mais sa robe lan la sañse nga, macha Allah.
Waaw, gis nga, xam nga rek mbay si moo ñu ko jaral.
Ndeysaan.
Ndax koo xam ne tey Papa Thione bu ma wayalee ci baatam balaa moo sangoo suuf, Papa Thione man la mujjee wayal. Mbay si Ndiaye taal otom dem ba kër Papa Thione, ne ko sa doom ji de day anniversaire.
Dëgg la.
Mama ki ne ko dangay way, mu ne kon guddi laa koy way. Mbay si ne ma sa papa ne nañ dem ba suba, nee na tey si guddi la koy way. Kon Ndiaye Jaata dama koy waxal jikkoom. Nit ku nekk sa jikko rek lañ lay waxal. Dina ma teraanga su ma ñëwee nag si place kii Wally Seck concert am wala dara, Mbay si Ndiaye may xool ne ko doomu Papa Thione a ngi ne ba ci 31 bii passé, yéegal ma, jox ma micro, sëqatal ma nag. Su ma aayee nii sax si taasu nii sax di taasu ngéwal léegi, Mbay si Ndiaye tax. Moom aram mi xam na ci dara ak Fallou Benjamin. Son bi nga xam ne toog nañu 2 ans gisuñu Oumou Sow mu génn dara, ñu naan daa bàyyi wala bàyyiwul. Mbay see mën a toogal ba ma pare, moo ma dëj ci ban bi ne ma toogal. Mu xewiwul de, mu màggetul, mu ñàkkul kàttan. Maître chorégraphe la, tey la gën a mën li muy def. Xeeb ko du yomb, doyadil ko du yomb. Ndax macha Allah ñoom faramaare ni buñ ma gisee fa ma coon teg ak mama Kiné Diouf fi ma teg, dañ ma fay teg. Ñoom fu ñu fekkee sax ku may doyadil wala ku may def ay yëf, ñoom dañuy simmeeku xeex. Maria Yacine may sa biige mi ma fekk mu wàcc escalier ba keroog ca 31 4 heures du matin, téye bopp bi tëdd, ne ma wuy sama ndey, ma ne ko amul solo, mu ne ma fekk ma suba bopp, fekk ma suba bopp. Kon Maria Yacine kooku teg na ma place. Mbay si dañ lay waxal rek sa jikko, yaay jaata fi nga ma teg, fonk nga ma, teg nga ma place. Nit ki iñaan du gërëm, soxor du gërëm. Tey boo gisee dama guddee parce que dama amoon plateau maag Ngoy Mbay mi 7TV Oumou Show, ñu invité Ami Collé Dieng. Mu ne ma lu mu guddi, ma ne ko lu mu guddi guddi nañu dem si mbay si yaayam sax bu ma gisoon wala aram gis ma doy na. Ndax princesse tey jii mi nekk Italie, sama digganteeg moom kóllëre bu yàgg la. Kon man ba may ànd ak coon boobu kenn ñemewul woon ne maay doomi coon boobu. Bersi xew na, leneen xew, ñëpp di dem, ma fidèle rek la Omar Pène wax, fidélité. Papa Thione du jël kenn di ko doomoo wala mu ne kii mooy sama doom. Keroog ba muy ñëw le 14 mars, mbay si mi gis na moom ak Waly dañoo jiitloo mu way ba pare, Waly ñëw way. Kon Waly si boppam xam na fi ma baayam teg. Maria Yacine may sa biige daf ma fonk ba ci carrière musicale am man la mujjee wayal, mi ngi ci mbay si. Kon nit ku nekk rek bés bu nekk bés lay xaar. Kii juddoom ak ni mu toll rek lañ ko waxal tey. Ndax man je suis une personne boo xam ne xëy na mun naa am lu ma metti, wax ko mu jeex ci sama xol, mais du ma ko tëddaale, ndax su ma ko tëddaalee du ma nelaw.
Dëgg la.
Man dama koy wax, bu jeexee jeex na. Parce que tey jii ñi bokk teen bi rek ñoo mën a naan ci teen bi. Waa ñooy laxasoo tam ci teen bi. Ndax nag liñ naan sa nawle mooy sa gaynde. Ak li ñu naan ku fonk naw, ku gis sa nawle te fonkoo ko, nga gis ku la gën fuuf te fonki nawleem. Kon man yéenay sama nawle. Bu ma doon am borom kër sax tey, Maria Yacine may sa biigee, tey damay am kóllëre ba am kóllëre ak moom ci ak, ndax ajjuma bi armeelam incha Allah laa war a dem. Ndax sëqatal nañ ma nag te tak foog ma dem ci armeelam toog wax ak moom, moom ak sama yaay Kiné Diouf. Sëqatal nañ ma de. Te warul mën a ne.
D'accord, mu mel ni métit bi nga doon waxee. Dëgg la.
Ma fidèle rek la Omar Pène wax, fidélité.
Dëgg la.
Papa Thione du jël kenn di ko doomoo wala mu ne kii mooy sama doom. Keroog ba muy ñëw le 14 mars, mbay si mi gis na moom ak Waly dañoo jiitloo mu way ba pare, Waly ñëw way. Kon Waly si boppam xam na fi ma baayam teg. Maria Yacine may sa biige daf ma fonk ba ci carrière musicale am man la mujjee wayal, mi ngi ci mbay si. Kon nit ku nekk rek bés bu nekk bés lay xaar. Kii juddoom ak ni mu toll rek lañ ko waxal tey. Ndax man je suis une personne boo xam ne xëy na mun naa am lu ma metti, wax ko mu jeex ci sama xol, mais du ma ko tëddaale, ndax su ma ko tëddaalee du ma nelaw.
Dëgg la.
Man dama koy wax, bu jeexee jeex na. Parce que tey jii ñi bokk teen bi rek ñoo mën a naan ci teen bi. Waa ñooy laxasoo tam ci teen bi. Ndax nag liñ naan sa nawle mooy sa gaynde. Ak li ñu naan ku fonk naw, ku gis sa nawle te fonkoo ko, nga gis ku la gën fuuf te fonki nawleem. Kon man yéenay sama nawle. Bu ma doon am borom kër sax tey, Maria Yacine may sa biigee, tey damay am kóllëre ba am kóllëre ak moom ci ak, ndax ajjuma bi armeelam incha Allah laa war a dem. Ndax sëqatal nañ ma nag te tak foog ma dem ci armeelam toog wax ak moom, moom ak sama yaay Kiné Diouf. Sëqatal nañ ma de. Te warul mën a ne.
D'accord, mu mel ni métit bi nga doon waxee keroog, mu mel ni métit gi nga amee keroog moom nga continuer di am ba tey.
Staff lañ bokk, ci biir staff bi fa Momy Seck doon représenté Wally, ñun foofu lañ bokk. Bu ñu ñëwee waruñu xool gos, waruñu xool ku ñu ne jàkk rek war nga ne Wally umukat wala kii wala lii. Dañuy wax tey bésu wax la fii, ku sàllar ñi ku si man rek wala nga wax ci man.
Xëy na sa cofeel ci man moo tax nga may défendre ci kii, mais doo ko jëmale ci diggante Mbaye Sy Ndiaye ak Oumou Sow, ci leneen nga koy jëm, te leneen loolu maanaam ñoo bokk suñu teen, bokk génération. Gis sa gaynde mu nekk war gis sa mbokk bi nga xam ne moom nga bokk liggéey bi te yàgg ak moom ci génération bi sax, booy seet yaa ko ci mag. Waaye yow bu ñëwee foofu yaay buntam. Bu ma gisul Mbaye Sy Ndiaye daf ma féetee droite ca cat ba, ndax daaw ba mu ma féetee droite yégal na ma foofu. Waaye fa man fa mu nekk aram xam na ne sori na. Kon tey jii yow dama ñëw rek seedeel la li nga xam ne moom nga ma ji Mbaye Sy. Soo ma ji woon leneen, barki borom Touba kenn du ma fi gis. Waaye damaa bokk ci yéen, ci seen deret laa. Bu ngeen ma sàndee sànni seen deret. Su ngeen man dama triché wul ci yéen. Bu ma naree triché ci yéen, yàlla na ma yàlla rey. Su ma doon am mburum kër sax, xalaatuma sama baay jee defee ko la mu waxante woon ak Thione Seck balaa muy dem diggu kër ki na Juuf wala seen digg kër gi lañ koy defee. Xanaa leer na. Te yal na ko yàlla mottali yaay.
D'accord.
Triché wu ma.
Mu mel ni victimisé wu bi nga xam ne moom la ñu wax ne yaa ngi nekk di ko def, def mel ni loolu moo la metti tey ba nga waxee ak xol.
Waaw, parce que dama xam ne ba may topp Papa Thione, nekk xale bu ndaw topp ko, Youssou Ndour moo teg orchestre ngénte ma. Youssou Ndour bàyyi la ci biir bàyyi ci amitié. Da daan wax Mbaye Gueye Faye da ko ne bu jógee ni Papa Thione mooy baayam, waaye Papa Thione bàyyi jiitleem la. Dëgg dafay feeñ tey. Ren dañu ne saabu dafa war a fóot boppam, moom moo ko way moom Youssou, kon dañ koy leeral. Moom bàyyi la ci biir baayam, bu ma neexee daagu podiumam te coow du jib, bu ma neexee. Waaye fidélité dafa garaaw. Koo xam ne moo teg orchestre ngénte la Étoile de Dakar, sow sa boor di sa bàyyi muy manager bi. Ngoone Ndour sama anniversaire gis ngeen ko 14 mars mi ngi woon Sorano. Kii Ndour tamit mi ngi fa woon. Abi Ndour. Ñoom i samay bàjjen lañu. Ah, ma ñëw fii am fi bàjjen Faramaren yaayu mbay si mii toog. Dëgg du rombi nokk te Xadi Sekk te fàtte kiiwu fi. Xaju fi. Bàjjen Xadi Sekk moom la ñuy xoolee Mama Kiné Diouf. Moom la ñuy xoolee Papa Thione moom la. Waaye fidélité dafa garaaw. Koo xam ne moo teg orchestre ngénte la Étoile de Dakar, sow sa boor di sa bàyyi muy manager bi. Ngoone Ndour sama anniversaire gis ngeen ko 14 mars mi ngi woon Sorano. Kii Ndour tamit mi ngi fa woon. Abi Ndour. Ñoom i samay bàjjen lañu. Ah, ma ñëw fii am fi bàjjen Faramaren yaayu mbay si mii toog. Dëgg du rombi nokk te Xadi Sekk te fàtte kiiwu fi. Xaju fi. Bàjjen Xadi Sekk moom la ñuy xoolee Mama Kiné Diouf. Moom la ñuy xoolee Papa Thione, moom la ñuy xoolee moom it da liggéey, mooy suñu bàjjen, mooy suñu lépp. Kii ku ko fonk rek ñu fonk la. Ku ko fonk lit yàq nga ko. Parce que nag nañ delloo buum ca boy boy. Jël devant yi. Xool nitu démb yi teg leen ci devant yi. Nitu tey dafa neex ñu ñëw, ah. Dafa neex ñu ñëw. Man de su ma neexee buntu kër Waly toog fa ba 7 heures du matin, su ma duggee neex na, su ma duggul neex na, waaye su ma ñëwee yéeg ascenseur woo soxna Aïdara dañ may recevoir. Yéegal ma ca kaw ma toog wax ak sama frère li ma neex ak li ma ndax man bu dee sama kaa moom réglé naa ko ak Mar Yacine. Keroog ba ma demee voc bu ma convoqué ba ma dem këram réglé naa ko yàgg na. Waaye li ñu bëgg ñu defaraat, ñu defaraat toogaay.
Donc da nga jàpp ne biir Faramareen dañoo nekk di xeex ki nga xam ne moo di Oumou Sow.
Man ku ma xeex yàq nga ko, ndax man maay Faramareen.
D'accord.
Man Mar Yacine Meissa Bigué Waly ci boppam mënalu ma dara foofu.
D'accord.
Su ma neexee damay fëx yéex jël micro wax te coow du jibbal du tàq. Kooku nga ne dëgg du neex.
Te li nga ma waxoon barki démb da nga ni foofu kenn du ma fa xeex.
Kenn du Ñëpp ma bëgg, ñëpp ma bëgg, kenn du ma.
ndax ñëpp ma bëgg. Samay càmmiñ lañu.
Waaw, ñëpp samay càmmiñ lañu. Loolu mënul nekk parce que li problème bi mooy man Waly ëppalewu ma ci Ramdan. Man maay Faramareen, man maay Ramdan. Foofu Waly bu tëggoon suba suba, dem naa vogue ci dimanche ba, su tëggoon suba suba incha allah concert du ma sax xool. Ay nekk di laaj damay ñëw fëkk dugg këf micro. May si xool ma ma xool ko ndax am na moom ay parole yu ma jox ci temps. Parole yaa ko loolu laa koy indil, dégg gi ma dégg moo tax ma xam fi ma koy teg. May si Njaay kon xam nga di nga ma yëngal. Nga ne may sa tend daawur mbaay ak galo daawur mbaay ci liggéey nga ne. Góoru moom it dañu chéri soxna ay dara ma pare nga ne ma mën a sañse ba foo jaar sax coow li dafay bari. Yaa ma jàngal loolu.
Mass demal waaw.
Waa léegi nag léegi macha allah. Chéri wallaay xoolal.
Nee na est-ce que nekkul li nga gëj ci seen Waly warulul li nga xam ne moom mooy seen taxawaay bi nga xam ne taxawaay nañ.
Moom réeroowuñu mbir parce que xam na ne man damay dem Amérique di busy time di nekk ca salon jigéenam boobu Makutu Konté. Moom maak moom macha allah non xoolal.
Xoolal maay magam man la àndal.
Bàyyi ko mu yeggali, bàyyi ko mu
Doomu ngoy doomu pël laa.
Bàyyi ko mu
Man doomu pël laa, tooroo dola daniyanke la komi taanum koli tenge la komi taanum samba gilaaji. Te nag ci ngéwal gi dama cee bokk ndax coon sekkay sama baay. Ndax ba muy ñëw keroog ca Sorano daf ma ne sa baay ngi nii di ñëw. Déglu ma bu baax li may wax duma ko daw, ay géwal ñoo ma yar.
Waaw.
Li may wax mooy man maay Mar Yacine may sa biigee, moom mooy man. Su ma gëjee ci seenam moom du ko jaaxal. Xam na ne jàmbaaru jigéen laa te damay uti doole Amérique. Su ma ñëwee, heure bu ma ñëwee moom rago I don't care. Kon nag nañu ànd ci sincérité, ànd ci dëgg, te xam ne nag ñi nga xam ne ñoo bokk teen bi rek ñoom ñoo war a.
D'accord, merci beaucoup Moussa.
Xam ni mu ngi ci suñu grand sa doyen aussi ki nga xam ne mooy Mbaye Sy.
Waaw, Mbaye Sy day nit ku baax, nit ku humble, nit ku yaatu xol, nit koo xamante ne bëggul dara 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 loo xamante ni lu ñaaw la. Foo ko fekk day defar, day fekk lu teppeeku mu ñëw ko. Kookoy Mbaye Sy, xol bee yaatu. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér gudd fan ba mu yeggaleeg sagom. Ndax nii taxawaayam rafet na, taxawaayam rafet na Ramdan, taxawaayam rafet na fépp foo xamante ni famille Bala Wally Ballago Seck ba nga fa. Ndax nii rek la dëkk, day ñaw, day ñaw. Kon nag ku mel noonu bu xewlee, c'est normal. Képp koo xam ne membre Ramdan nga, membre Faramaren nga, da nga ko war a teewee. Loolu mooy dëgg, voilà.
Très bien. Mbaye Sy Ndiaye Ndiolé Amady Badiane Wally wax na ko sur scène, waru ko woon a wax, occasion la ma laaj la ko.
Non, loolu duñ ci détail, loolu ay détail la, loolu ay détail la. Parce que Mbaye Sy mooy Wally. Ba ne jàmm sangam. Ah, Wally am na droit fekk Mbaye Sy mu taxaw mu mbéj ko, saaga ko ndey, te Mbaye Sy du ŋàng. Loolu ay détail la, nañ tëb loolu. Mbaye Sy mooy waay, Wally Mbaye Sy. Waaw. Non, waaw, polémique gu mbedd bi, mais du polémique ci ñun. Du déedéet, c'est la famille fii, ñoo bokk ndey bokk baay. Polémique ci mbedd bi, mais du ci polémique biir Faramareen, du polémique biir Ramdan, wallahi lazim.
Mais Amady, saa su ne dañuy dégg coow Mbaye Sy Ndiaye, Amady Badiane, moom rek la ñuy dégg ci seen tout le temps ñuy wax ñu leen ñu acharné wu contre vous. Lan la leen def saa su ne boo leen déggee acharnement yi?
Billaay garaawul, billaay garaawul. Ba Wally de Wally ba léegi ñu ngi dégg ay polémique. Ku bot bukki xañ mbow la, c'est normal, c'est Wally. Ku bot ku ne xañ mbow la, dañ koy dékku te xam ne Wally tollu noonu, dañ koy dékku. Chaque jour ñu dégg ay saaga, ay wax ju ñaaw, amul problème, dañ koy dékku parce que c'est Wally. Waaw, loolu la.
Mais Oumou Sow bu ñuy dégg, mais dégg nañu ci Soxna def benn direct di wax ne que.
Bu leen ma waxu ñooñu, bu leen ma wax ay waxu non stress, ay so ko stress wala déedéet, non, nekkuma foofu, nekkuma foofu. C'est que li ci am solo mooy ñoom dañu war a bàyyi di victimiser wu. Victimiser wu sa mbokk artiste dafa ñaaw, rafetul. Parce que bu fekkente ne yow da nga ñëw taxaw ci ginnaaw barrière, ma seen la man Amady Badiane ñëw fekkal ba fi nga nekk, ma jàpp sa loxo ñëw ne saw suñu garde corps bàyyi ko mu dugg dem toog ci ay nawleem, mu ñëw toog ñëw fekk si ñoom Ndiolé. Morceau yi di dem ba mu des morceau Bamba Touba ak beneen morceau, ma jël Ndiolé Tall ak Dame Sène yëgal leen ne ko comme bi morceau Bamba Touba la, xaaral beneen morceau. Waaye alors ñooñu yëg nañ, Wally comprendrewul, yamale na foofu concert bi wàcc. Du ci man. Non, nañ bàyyi di victimiser wu, di jaxase nit ñi ak sénégalais yi. Fii ku soxor newu fi Ramdaan, ku iñaan newu fi, ku bon newu fi.
Te Oumou Sow miin na seen Wally, c'est pas la première.
Non, nañ xam nga li gën a bon ci àdduna, li gën a bon ci àdduna, li gën a bon ci àdduna mooy victimiser wu. Nañ bàyyi di victimiser wu, di bonal nit ñi. Nañ bàyyi loolu, na rafet. Àdduna amul solo, xamante nañu suñu biir bu ba baax, on se connaît très bien. Nañ bàyyi di victimiser wu, di bonal nit ñi. Fii ku bon amul fi, Ramdaan amul ku bon. On est très humble et on est fier de nous, ndax dañoo liggéey ba mu yegg si fii. Nañu bàyyi di victimiser wu, di yàq. Mënuñu victimiser wu, victimiser wu, victimiser wu ba Wally xulug ñun wala Wally bàyyi dëgg ñun. Wally, Mbaye Sy, Amady Badiane à vie la, à vie. Kon nañ bàyyi seen yow ñu nekkee liggéey rek ñu tax a jóg te ci lañ ne, voilà.
Seck biir kaw seen Youssou Ndour.
Waaw, loolu mbégte la, mbégte la.
Moom mi sax ñëwoon.
Man mii di wax ak yow, Wally ma woo.
Maa la ko wax.
Ne ma Amady foo ne? Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma bul dem Pout, dama bëgg nga sol sa yére dem ñu jëmal sunu papa jële.
Maa la ko wax.
Santé woon journée pour bi.
Merci beaucoup. Wally ma ko sant. Fii c'est la famille, ici c'est la famille. Nañ bàyyi di victimiser wu pour jaxase ñoom Sénégalais yi.
Noo gisee Youssou Ndour ak Wally Seck sur scène?
Macha Allah, Youssou Ndour sunu papa la. Boo xamante ni Suqat di ko dundal.
Nee na muy mel ni kujje ci moom. Waaye ndokk nag mère Khady Seck.
Ni ñu mel.
Nee na mère bu njaboot la.
Ñoom la Youssou Ndour la Papa Thione Ismaïla Baaba Maal, parce que ñoom la ñu way ba kooku dañu war di ko suqat, di ko arrosé, parce que légende buy dund la.
Nee na bu Marème egsee fii. Nee na ñu ciy sant Yàlla bu baax. Yàlla na ko Yàlla yàggal fii. Nee na mbay nag dangaa delloo mbuy ca boy boy ba.
Te dañ ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, mu eggaleeg sa bopp, parce que référence la.
Nee na te yaay. Nee na teraanga yaay. Nee na doom mënu koo fay.
Te boo xoolee Wally rek da nga gis Youssou Ndour.
Nee na mbay si Yàlla nga jëm kanam.
Wally mooy Youssou Ndour ci jikko ja,
Même
Yàlla yokk sa wërsëg.
ci na muy doxee ak na muy waxee. Kon donc dañu bàyyi di indi ay polémique, ay jàppal bàyyi.
Nee na sa goro bii nag muy buubu si. Nee na xol bu sedd.
Non, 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 non.
Nee na moo tax mënta wax.
Wally doomu Youssou Ndour la.
Nee na yow doo gorom. Nee na doomam nga.
Youssou Ndour c'est notre père. Yàlla ko Yàlla defal jàmm ak gudd fan.
Nee na fa doom war a taxawee baay. Nee na moom nga fa taxawee.
Boobu la ñu
Bu nga nekkee sur scène Youssou Ndour ngay démarché, nan nga sant, nan nga yëg aussi di feccal Youssou Ndour?
Yàlla na Yàlla taxaw la. Yàlla na Yàlla barkeel sëy bi. Nee na yokk martaba yi.
Non, man yàgg naa fecc Youssou Ndour.
Yokk xéewal yi. Nee na ñu ngi lay sant bu baax.
Man sama quarante, sama quarante Youssou Ndour moo ko defar.
Di kontaan ci yow. Bi nga amee wéeruwaay.
Sama premier passeport Youssou Ndour moo ko defar.
Te am sëriñ. Nee na am yaay ju baax.
Youssou Ndour laa njëkk a àndal ci àdduna tukki yëg avion.
Nee na kenn du la dab. Yàlla nga am jàmm.
Ci bu ngeen
Barke yonent bi. Léegi nag sunu yaay Xadi
buñ jógee ci
Micro,
Ndiin
loolu lañ ñëw ci,
micro.
moo bëgg a jël ay kàddu.
buñ jógee ci loolu lañ ñëw ci papa
Léegi nag bu suñu yaay teewlu ko bu paree.
Youssou Ndour c'est une légende.
Góor a jóg.
Yaa ngi fi Wally ci moom lañ ko roy, ah ni mu mel.
Cheikh Gora Diouf. Dama bëgg mu def dara.
Ah
Mais Amady, coow li ci am, yaakaar naa ne dégg nga ko, say morom dégg nañ ko.
Nee na balaa sëñ bee jóg. Balaa sëñ bee jóg. Nga xam ne même bu sëñ bi jógee.
Nee nañ Youssou Ndour ci kaw scène bi dafa tuuteel Wally Seck.
Ndeysaan. Ñoom mu wéyale. Ndeysaan. Waaw.
Non,
Loolu am na solo.
Ndax loolu am na ci kaw scène bi nga xam ne yow sentir nga ci
Te maa ngi ñaan waay bu Alaaji Góora di jàng ñu déglu ko ndax xasaayit lu kawe.
bàyyi leen loolu, bàyyi leen loolu.
Loolu am na solo.
Mais yow loo gis?
Dëgg la nag dina metti ndax déglu ak di xewlu
Parce que dem nañ ba ci son bi sax, Youssou Ndour dafa ne nangul dogal bi. Dafa mel ni dafa doon indexé
Waaw, mais
day xaw a
Wally Seck ci son bi.
parce que Wally ci morceau boobu la yëg.
dëgg la. Waaye Yàlla baax na. Dëgg la. Yàlla baax na.
Bàyyi leen loolu, loolu day indi ay polémique ak ay affaires yoo xamante ni bàyyi leen loolu.
Jërëjëf moom Ndiogu Afia. Ndax
Boucher
Même
joyante mu toj.
Ketchup def na intervention ci loolu.
écoute frère, écoute frère, écoute frère,
Dafa naa ni
Waaw.
même yéen ñii di journaliste yi waru leen seetaan loolu, parce que c'est des choses yoo xamante ni ay affaire de immature la, doxul.
moo gën di ko xëccoo ba mu toj. Te yow defe naa ni nga def booba léegi ci defar ak rafetal rek nga fi nekkee. Ñu ngi lay gërëm.
Parce que Wally ci morceau boobu la yëg.
Waaw, dama ni ngeen baal ma tuuti, ngeen baal ma tuuti,
Mais morceau bi lan la tudd? Titre bi nu mu tudd?
Nangul dogal bi.
ngeen baal ma tuuti,
Ok, mi ngi noonu.
Mais war,
ngeen baal ma tuuti.
Lu tax ngeen war ko jël ba ko indi polémique?
Gars yi, dama bëgg ñu dégloo tuuti ndax sama yaay mooy war a wax.
Da ngeen koy rafetlu. Wally bu yëgee kaw seen Youssou Ndour, loolu de mbégte la war a doon ci yéen. Feet da ngeen ko war a saluer, da ngeen war a yëkkati loolu, da ngeen ko war a
Dama bëgg dèjà am na ñu ñëw ñoo xamante ni dañoo foog ni dañuy tudd rek ñu dem.
yëkkati ba mu kawe. Mais waru leen ci indi ay polémique, waru leen nangu sax yéen journaliste yi ci indi ay polémique.
Te classe Youssou Dieng yi, ana Youssou Dieng ak Aziz Kele?
Non.
Wally Seck, est-ce qu'il était à l'aise ci kaw scène
Damaa xam ne dañoo bëgg ceebu jaga tey, damaa def ceebu
Mais
Youssou Ndour wala
jaga bu saf
bien sûr,
parax parax bee taxoon ak temps bi
ndax nag
non, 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 bien sûr, mais am na programme war na jouer,
mu doon joué moo tax?
def ceebu yàpp, def ceebu jaga.
mais li Wally Seck li mu def c'est à saluer, parce que bu fekkee da nga am contrat stade ba fees del nga def 17 heures ah jógee foofu ne balaa maa dem sama fu may jouer foog ma jaar sargal sama papa Youssou Ndour.
Traiteur yaa ngi nii, ma fay leen millions yu bari pour ñu leen di berne. Tey ngénte li amul ma dem te ñëw, déedéet, toog leen.
Mais loolu c'est à saluer, mais du loo xamante ni dañ ko war a ñaaw.
Tey amul ma dem te ñëw, dama bëgg ngeen toog.
Gars yi bàyyi leen loolu.
mais yéen a doon wax da ngeen doon nangu ji capitaine bi si Youssou Ndour, alors que Youssou
Ndiogou Afia bu sëñ bu
Non, loolu du suñu wax.
Ndour ba tey mu ngi koy téye.
noppee léegi Ndiogou day continuer ba ngoon ak jàmm nag ñu tàmbali nag def nag suñu yëfi cant nag.
Non, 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 bàyyi leen loolu, du sax ñun dañuy wax. Bàyyi leen nangu capitaine bi ci Youssou Ndour. Arrêtez s'il vous plaît. Youssou Ndour c'est une légende de la musique sénégalaise, musique sax africaine lay wax.
Waaw, indi yeneen ak yeneen, jaxatelaat yeeg yeneen ak yeneen, yooyu yëpp tey day am.
Kooku dañ ko war, nee naan dañ ko war di arrosé, di ko sukkat, di ko dundal.
Tubaab toog leen, ceebu jaga yaa ngi ñëw. Petit, toog leen, tey bis bi
Dañu war di bégal xol bi te foofu la ñu
Mun nañu
Est-ce que mën nañoo xaar yu son Youssou Ndour Wally Seck?
bisu mbégte la ak bisu cant. Ndax nag Yàlla bu ko neexoon ma am ndey mi ba pare jaare fa dootuma mën dara.
mais pourquoi c'est entre mère et fils, c'est normal. Dëgg la de.
Kon damay sant Yàlla bi ma mayee ba ma mën a am Xadi Njiin Sekk.
C'est ah que
Jërëjëf.
Que le Sénégal gagne.
Léegi ñu déglu sunu yaay Khady Ndiine
le Sénégal gagne.
programme yi jeex na janvier ba décembre 2025, lan ngeen waajal ak waa Faramareen aussi pour def?
mi nga xamante ni tey mbay si moom la leen def doomam tuddee ko ko.
Macha Allah, dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla julli ci yaa ngi solo bala du ñu assuré décembre bi yëpp.
Ñu déglu ko. Nee na mi ngi nuyu mbooloo mi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Macha Allah, géré nañ ko ci nice, ci alhamdulilah rabbil alamin.
Nee na di sant samay njaboot. Ay waaye may leen ñu déglu ngir Yàlla.
Ñu ngi doon sant Yàlla di préparer 2025 bi nag.
Ay waaye may leen ñu déglu ngir Yàlla. Kii déglu spécial la ci
Ay
I arena rek, i arena,
ñun, rawatina ci mbay si
incha Allah rabbi
i arena.
ñu woote.
Mais 2024 bi ñaata programme ngeen joué?
Kon ñu may ñu déglu ngir Yàlla.
Gars yi nee nañ yegg ngeen ci ay 500 événements, 600, 700.
Waaye booy bi jàll bi tooñ waay.
waaw, mais c'est normal.
Nee na maa ngi sant ñëpp rek.
Bu ko Yàlla defee ni mu kay, loolu sant Yàlla, dañuy sant Yàlla, doon sant Yàlla.
Nee na di sant samay mbokk.
Macha Allah, di ñaan Yàlla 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 na yokk.
Nee na di sant sama njaboot.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla, macha Allah.
Nee na di sant sama góor ga ca Touba di Alaaji Maas.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.